Ci kilifteefu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, Sëriñ Basiru Mbàkke Anta Ñang, xalif Maam Cerno Ibrahima Fati Mbàkke, Sëriñ Mbàkke Daba Sarr, xalif Sëriñ Abdourahmane Mbàkke Touba Darou Marnaan, njabootug Sëriñ Abdourahmane Mbàkke Touba Darou Marnaan, Sëriñ Bara Touré, xalif El Hadji Mor Fati Touré Madina Touré, Sëriñ Mbay Mané Sarr, njabootug Maam Mbay Sarr ca Njaaréem, Sëriñ Omar Tandian ak njabootam ca Njaaréem, Sëriñ Ilimaan Mbàkke ca Ciise. Ñu fekk baax Caareen Jama di leen yëgal bésub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo ca Caareen Jama, samedi 15 ci weeru janvier 2022. Dañu xëy jàng Alxuraanul Karim, xasida, istighfar ak salaatu ala nabi. 14 heures la ñuy julli bernde, takkusaan ga ca la ñuy def cérémonie officielle ba. Waa kër Sëriñ Mbay Mané Sarr ñooy tàmbali guddi ga. Conférence ba, Sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine mooy def waxtaan wa. 4 heures du matin, Sëriñ Seexuna Mbaj àggale la des ca guddi ga ba ñu julli fajar. Sant soññe ñaan wi mbooloo ma. Ñu ngi ci sàkku teewaayu kilifay diine yi ak kilifay aada yi: Sëriñ Alaaji Buso ca Touba Ndamaatu, Sëriñ Seex Abdou Dieng ca Njaaréem, Sëriñ Say Sarr, njabootug Sëriñ Mor Anta Sarr, Sëriñ Omar Sarr, njabootug Maam Ale Anta Sarr, Sëriñ Basiru Sarr, njabootug Maam Mor Ndumbe Sarr, Sëriñ Modou Sarr ak ay rakkam ca Caareen Jama, Sëriñ Sarr, njabootug Sëriñ Mbay Yaasin Sarr, Sëriñ Sarr, njabootug Maam Mbay Yaasin Sarr, Sëriñ Ma Samba Sarr, njabootug Maam Mor Asan Sarr, Sëriñ Mor Luum ca Touba, Sëriñ Sawru Sarr, njabootug Maam Demba Ndumbe Sarr, Sëriñ Seexu Sarr, njabootug Maam Omar Ndak Sarr, Sëriñ Modou Sarr ak mboolem ay rakkam, Sëriñ Sarr, njabootug Maam Xëri Sarr, Sëriñ Ndeem Sarr, njabootug Maam Massar Omar, Sëriñ Bada Seen, njabootug Maam Ndongo Seen, Sëriñ Ousmane Sarr, njabootug Maam Ndiaye Anta Sarr, Sëriñ Baye Sëy, njabootug Maam Demba Yaasin Sarr, Sëriñ Yapsa Sarr ba Daru Sarr, Sëriñ Souley Ndiaye ca Caareen, Sëriñ Modou Sarr, njabootug Alhaji Fati Fay, Sëriñ As Sarr ca Gëñik, njabootug Maam Mor Awa Sarr, Sëriñ Adama Sarr, njabootug Sëriñ Mbàkke Awa Sarr, Sëriñ Daouda Sarr, njabootug Sëriñ Abdou Awa Sarr, Sëriñ Alhaji Dia, njabootug Maam Ngore Sarr, Sëriñ Masila Ndak Sarr, njabootug Maam Ami Sarr, Sëriñ Dam Seck, njabootug Soxna Diop Sarr, Sëriñ Dam Gueye ca Ndiageen, njabootug Maam Tenda Sarr, Sëriñ Modou Silla, njabootug Maam Anta Lañ Sarr, Sëriñ Maxtaar Maram Kanji, njabootug Maam Demba Kanji, Sëriñ Basiru Sarr, njabootug Maam Modou Dam Sarr, Sëriñ Njàpp Sarr, njabootug Maam Samba Mati Sarr, Sëriñ Fallou Sarr, njabootug Maam Jabel Aysatu, Sëriñ Malick Sarr Bandulo ba Touba ci njiitul Sëriñ Bay Sarr, ba Mbul ci njiitul Sëriñ Modou Fall Sarr, waa Dakar ci njiitul Sëriñ Cheikh Sarr, commune yi wër Caareen Jama ak maire yi ci njiitul El Hadji Malick Faye, ancien maire, commune yi wër Caareen Jama ak Touré Mbond ci njiitul El Hadji Sakut Faye, ancien maire, waa commune de Ndulo, waa commune Dank Sène, waa commune Ndindi, commune Taïba Moutoupha, ñu fekk baax Caareen Jama di leen yëgal bésub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo ca Caareen Jama, samedi 15 ci weeru janvier 2022. Di ko yëgal bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wala rëy ak am di jàmm yi. Murit nanu waaj ànd dem Caareen Jama ngir màggali, mu doon bisu jokkoo mbokk ak siyaar, ñaan barkeeg ngërëm. Murit ndigal ak addi ak siyaar, ku ca sax dal di raw, ku tuub dëkke gàmmoo ko sant màggali raw ay kemam. Murit waa Caareen Jama ngi woote la 15 janvier, màggal ga mu baaxoo ca at mu nekk la woo ay dëkkam. Murit waa Caareen bu ñuy màggal xasida ak ay sikar, durus Qur'aan, bernde, ñaan texeeg fii ak feenu jëm. Murit waa Caareen Jama cosaanam mooy diine ngor, borom pësteef lañu doon njàmbaar jub teg ca jom. Murit waa Caareen Jama bisam bii muy sàkku yiw, di ñaan ku ca dem gudd fan te wér, am barkeeg ngërëm. La qualité fait la différence.